Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 18 ci weeru diggi gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 26 ci weeru sàttumbar ci atum 2001. 18 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci dibéer ji rafet na ci lépp. Li ñu ciy tere rek watandiku moom dibéer mooy ko ca watu wala ko ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga nu musal ci gàccee àdduna ak mbugalum alaaxira. Allahumma ajirna min xisi dunya wa adabil axira. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen ju laal gëtt, maanaam parfum, romb aw góor ngir ñu xeeñtu ak xetam, maanaam ngir xet gi xeeñ leen, aji njaaloo la. Xadis bi an Nisaayi ak Abu Daawud ñoo ko génne. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ayuma imraatin istaatarat fa marrat ala qawmin li yajidu riixaha fa hiya zaniya. Axrajahu Nisaayi wa Abu Daawud. Waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 42 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 25 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 25 simili, timis 7 waxtu wu tegal 2 simili, gee 8 waxtu wu tegal 13 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 57 simili, di so 6 waxtu wu tegal 58 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.